Ragal naa sa rap depuis bi muy jaawale alxuraan ak bible. Te ma fexe am jom, fexe bind livre. Sa xel dafa ndol mais xootul, dangay xaar ndax ci classe dañ ko tul. Dóor la ku wala ku ci xuur, ku gis taay bi xeex, dugg nga si guerre. Lu sud men du takari kin, dugg nga si xeex. Du ma abu biig, damay xaare wuuteeg ñi fi nekk fis di abu xel. Tabax bu commencé si kaw jëm ci suuf, sa xel lu mu xóot xóot kenn du fa roote. Munu ma la wax sa fu ma talent toppee, daja sa baar rek topp ne rab bi amul buntu, ku ñëw rek dugg teew naa nag, ku amul talent mun a bokk. Kaay ma fay la xaalis bu dul sama chien dafa xooñ pour nga mën a juutu. Xewi ni ool su bindee bible nañ ko nommé Paul, bu dem baam nomel ma ko moon nommé ma héros. Sa MC dugg si man mooy am na zéro si biir géro. Ñaanal ma taan wér gi yaram, ma koy mën ci bépp anam di la laal ba sa taati nagam. Tànki na nga indi ci game, fekk fi naaj, fàtte say arme, fekk fi guerre. Comprendre naan si puberté game nga toll, yaa ngi tëb di dal di commencé perte ay sperme yi topp si sa loxo. Dugg ci mam raw esquite game, kon mën nga ma taam dul xam tëggal tamtam ñëw raam ma xoole la maam raan, kon mënuma ëpp xam-xam. Su flow di ma sax bu faam sama boss ndoxu zam-zam. Mbëri futeeku lay nokku ci m pare nokku leen ci m. Kaay ma benn samay son si biir sax am na ton, mais yow dangay fonto naa la may ay photo li salte si game laarato. Koj na si point ma laaj la nga am si point, koj la si côté di la si côté ba sa point C. Jaru ñoo di boo kaña nga wala unku kawu aadama gën a si son talent dina leen umpu. Ñu ngi job lu kaare ngeen di bind ron fi dañ lay suppu. Dawal ci suuf ñu daw fa kawe ni pont def la indo tupp suñu carrière long. Seen futur ring di ma sax ni la rue amicale. Mën naa def rare mais su ma ñëwee damay taal. Foog seen correction ku ci foog seen correction ku si defu attention ba aj sama station di nga yuqu tawa noppi ni ko wan rajo rajo bëro mëno jéemoo defo bawoo waxo noppi woo li du dara forange la mais foo lange fala mande mag yéen foog ñu wute mën naa nag me duma guddee mënoo wax ba doo luppe cob la ni poulet demoo fenn ni papa ute ngan geto ya.